Vidéo bi la ñi ngi ci ànd ak agence immobilière Diaspora Sopp Nabi ak Nabi Boutique. Est-ce que réew mi nga xamante ne moo di Russie dafa ragal réew mii di Finlande ba dalul ci kawam? Parce que bu ñu fàttalikoo bu baax a baax, bi nga xamante ni Ukraine taxaw na ne dafa bëgg a bokk ci OTAN, Russie dafa riposter, bañ ne du bokk ci OTAN benn yoon. Tey nag, le 4 avril atum 2023, réew mi di Finlande bokk na ci OTAN, te Finlande ak Russie ñi ngi frontière ci lu toll ci 1300 kilomètres. Question bi nag mooy lan? Mooy lan moo tax réew mi nga xamante ne moo di Ukraine wax ne dafa bëgg a bokk ci OTAN, Russie taxaw joxe bakkanam ne du fi amee? Tey le 4 avril atum 2023, Finlande bokk ci OTAN, te ba tey déggu leen benn yoon que ni Russe dugg na ci réew mi nga xamante ne moo di Finlande ngir jëflante ak ñoom. Lan moo waral deux poids deux mesures boobu noonu? Dinaa leen ko expliquer ci actualité bi, incha Allah. Bu ñu jógee ci loolu aussi, dinañ ñëw ci njiiti réewu Amérique ba woon muy wuyu ci turu Donald Trump. Dañ ko yóbbu en état d'arrestation. Wax nañ ne dañoo teg ci kawam lu toll ci 34 tuuma, maanaam 34 accusation teg nañ ko ci kawam. Lan la def ba ñuy teg ci kawam accusation yi? Bu fekkee ne fàttaliku ngeen bu baax a baax aussi, moom pare na pour nekkaat candidature ci élection yi nga xamante ne moo war a am ci réewu Amérique, c'est-à-dire dafa bëgg a doonaat président ci réew mi nga xamante ne moo di Amérique. Est-ce que accusation yi nga xamante ne moom la ñuy teg ci kawam dafay compromettre li nga xamante ne moo di vie politique bi nga xamante ne moom lay mëne? Incha Allahu taala, dinaa leen ko résumer ci actualité du jour.
يا لا لا يا لا لا يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 لا.
Dalal ak jàmm ci sa canal Italiano Wolof. Njoko yo ngiropo wala sax ma ne la mbaldo, dafay dépendre rek ci waxtu wi nga xamante ne moom ngay seetaan vidéo bi. Bala ñu commencé nag, ma fàttali leen ko encore une fois, mu nekk suñu partenaire bu fiable, muy boutique Nabi. Bu fekkee da nga bëgg ay produits aloe vera yoo xamante ne yu baax la, mën nga leen a contacter. Moo xam peut-être ñenn ñi dañuy am ay anomalie, lu ci mel ni léeg-léeg yax yi di metti, wala sax wee yu am problème, wala sax yeneen anomalie, mën ngeen a contacter, incha Allah. Ay diw aloe vera yu baax la, mu nekk ay produits yu baax yoo xamante ne incha Allah bu fekkee ne déggante ngeen ak ñoom, dinañ leen ci jox. Comme ni ma leen ko waxee sànq, tey nag dafa nekk jour bu historique, selon bu ñu jëlee kàddu yi nga xamante ne secrétaire général américain muy Antoine Blinken moo ko yëkkati. Wax naa leen ko bien sûr ci introduction bi. Tey le 4 avril atum 2023, réew mi nga xamante ne moo di Finlande adhéré na ci OTAN. Bu ñu jëlee kàddu yi nga xamante ne nag secrétaire général bu Amérique wax na ne lii dafa nekk jour boo xamante ne jour bu historique la, réew mi di Finlande bokk ci li nga xamante ne moo di OTAN. Bu ñu jëlee nag ci ki nga xamante ne moo di Jens Stoltenberg, mu nekk secrétaire général bu OTAN, wax na ne li nga xamante ne moo am tey, muy Finlande bokk ci OTAN, dafa nekk loo xamante ne benn virage historique la, te li nga xamante ne moo ko provoqué mooy guerre bi nga xamante ne Russie mi ngi koy amal ak dëkk bi nga xamante ne moo di Ukraine. Réew mi nga xamante ne moo di Finlande nag mi ngi frontière ak Russie ci lu toll ci 1300 kilomètres. War na ko ginnaaw nag bokk ci OTAN. Dans ce cas là nag dafay am li nga xamante ne moo di protection militaire boo xamante ne képp ku bokk ci OTAN daf koy am, c'est-à-dire bu fekkee benn réew dafa jékki-jékki laal réew mi nga xamante ne moo di Finlande, dafay mel ni dafa laal bépp réew boo xamante ne bokk na ci OTAN. Mais nag réew mi nga xamante ne moo di Russie moom, mën naa wax ne seen làmmiñ demul ci seen poche, parce que ñi ngi commencé di réagir ci dugg bi nga xamante ne Finlande dugg na ko ci OTAN. Mais nag problème bi du loolu, parce que réew mi nga xamante ne aussi moo di Suède mi ngi wax ne dafa bëgg a bokk ci li nga xamante ne moo di OTAN. Bi loolu amee nag, réew yu baree baree bare ñi ngi buuxante wax ne dañoo war a gaawantu ngir réew mi nga xamante ne moo di Suède aussi daw bokk ci li nga xamante ne moo di OTAN. Bu ñu jëlee ci porte-parole du Kremlin, muy wuyoo ci tur Dmitri Peskov, wax na ne lii dafa nekk benn situation boo xamante ne bu grave la. Mu wax ne yokk bi nga xamante ne OTAN mi ngi koy yokk chaque fois muy gën di jege réew mi nga xamante ne moo di Russie, dafa nekk loo xamante ne dafay menacer stabilité réew mi nga xamante ne moo di réew Russie. Wax na ne bu fekkee loolu am na nag, ñoom mënuñoo toog di xoole, dañuy commencer di jël ay mesures yoo xamante ne ay contre offense lay doon, c'est-à-dire ñoom aussi dañoo war di waajal seen bopp bu fekkee aussi OTAN mi ngi gën a yokku encore une fois di gën a jege seen réew mi nga xamante ne moo di Russie. Question bi nag mooy lan moo tax réew mi nga xamante ne moo di Ukraine ne dafay bokk ci OTAN, Russie taxaw ne dafay joxe bakkanam, mais loolu du fi amee? Réew mii di Finlande ne dafay bokk ci OTAN, réew mi nga xamante ne moo di Russie ba tey amulul benn yëngatu ci action bi nga xamante ne am na. Ba tey Dimitri Peskov mooy wax, ma wax leen ko sànq, mu nekk porte-parole Kremlin, wax na ne réew mi nga xamante ne moo di Finlande mu mosta nekk am réew moo xamante ne dafay menacer réew Russie. Rax ci doolu aussi mosta contre réew mi nga xamante ne moo di Russie, te bu ñu xoolee aussi ci ginnaaw, mosta nekk réew moo xamante ne mës naa amal ay xiiroo ak ay ŋaayo, c'est-à-dire guerre wala yee fitna jëmale ko ci réew mi nga xamante ne moo di réewu Russie. Mu wax ne bu fekkee dañ ko comparer ak réew mi nga xamante ne moo di Ukraine nag, c'est diamétralement opposé. Loolu moo waral réew mi nga xamante ne moo di Russie yebal ay soldaaram ci réew mi di Ukraine ngir ñu amal loo xamante ne benn opération militaire la boo xamante ne dañoo fixé benn objectif boo xamante ne moom lañ bëgg a atteindre.
Wax na ne nag bu fekkee réew yi nga xamante ne dañoo jàmmoo ak réew mi di Russie, ñu mën cee citer bien sûr Finlande, dafa jékki-jékki bokk ci OTAN, te OTAN ak réew mi di Russie mën naa ne ay ennemis lañ. Wax na ne dans ce cas là nag loolu mën na nekk loo xamante ne dafay andi ay ñugu-ñugu ci diggante réew mi di Russie ak yeneen réew yi nga xamante ne dañoo frontière ak moom te amoon ak moom jàmm. Ñi ngi déclaré réew mi nga xamante ne moo di Finlande mu nekk 31 réew boo xamante ne bokk na ci OTAN. Rax ci doolu aussi, bépp këyit boo xamante ne waroon nañ koo signé rek mu nekk luy dëggal ne réew mii di Finlande bokk na ci OTAN, xaatim nañ ko tey. Dans ce cas là nag Finlande nekk na membre ci OTAN. Kàddu yooyu nag, ki nga xamante ne moo di le chef de la diplomatie américaine muy Antoine Blinken moo ko yëkkati ci cérémonie bi nga xamante ne amoon na ci siège OTAN bi nga xamante ne moo nekk ci Bruxelles. Ba tey le chef de la diplomatie américaine muy Antoine Blinken mi ngi woo réew mi nga xamante ne moo di Turquie ak réew mi di Hongrie ngir ñu approuver bu ko defee réew mi nga xamante ne moo di Suède bokk ci OTAN moom aussi, parce que wax naa leen ko sànq, réew mi di Suède pare na ngir bokk aussi ci OTAN. Bi nga xamante ne loolu am na aussi, njiitu réew yu baree bari ci àdduna bi, rawatina ñu bokk ci OTAN, ñi ngi félicité réew mi di Finlande ci bokk bi nga xamante ne bokk na ko ci ñoom. Rax ci doole aussi ñu wax ne jamono ji dañoo war a wut benn objectif. Objectif mooy lan? Mooy ñu yokk seen doole en cas bu fekkee réew mi nga xamante moo di Russie dafa jékki-jékki bëgg dal ci OTAN. Bu ñu jógee ci OTAN, jógee ci Finlande, dañuy ñëw ci réew mi nga xamante ne moo di États-Unis d'Amérique. Ancien président ba woon muy wuyoo ci turu Donald Trump, wax naa leen ko sànq, lu mot ci 34 accusation lañ teg ci kaw, maanaam 34 accusation teg nañ ko ci kawam. Dëgg-dëgg nag, lan la def moom mi nga xamante ne moo nekkoon njiitu réew ci réew mi nga xamante ne moo di Amérique? Bokk na ci yooyu noonu ndaw si nga xamante ne mooy wuyoo ci turu Stormy Daniels, mu nekk jigéen joo xamante ne dafay jouer film yi nga xamante ne jigéen ñiy jaay seen bopp ñoo koy jouer. Wax na ne bi nga xamante ne mi ngi gën a nekk gone, dafa am ay lëkkaloo yoo xamante ne daf koo séq ak njiitu réew Amérique ba woon muy wuyoo ci turu Donald Trump. Wax na ne nag boobu noonu dafa fekkoon moom ci boppam mu nekk gone gu tuuti. Loolu moo waral bi nga xamante ne séq nañ ay lëkkaloo ba noppi, ki nga xamante ne moo di Donald Trump daf ko jox xaalis ne ko nga garder silence. Turam dëgg-dëgg nag mooy Stephanie Clifford, mais nag ñu gën koo xam ci turu Stormy Daniels. Mu nekk jigéen joo xamante ne wax naa leen ko sànq, bien sûr dafay bokk ci ñi nga xamante ne dañuy jouer film comme jigéen ñi nga xamante ne dañuy jaay seen bopp. Ñu bari njortoon nag ne nekkutoon moom mooy ki nga xamante ne mooy tuumaal njiitu réewu Amérique bi nga xamante ne moo di Donald Trump. Mu nekk pour la première fois aussi njiitu réewu Amérique jiite Amérique ba noppi ñu koy tuumaal ci mbir yu demee nii. Mais nag wax na ne bi nga xamante ne mi ngi def lycée ci la commencé di dugg ci métier moomu noonu. Encore une fois mu doon rêver aussi am ci succès. Ndaw si âgé de 27 ans, ki nga xamante ne moo di Donald Trump moom am ci lu toll ci 60 ans, wax na ne mi ngi ko gis ci benn tournoi de golf boo xamante ne tournoi de golf de célébrité la mu amoon ci Nevada. Bi nga xamante ne loolu am na, Donald Trump daf ko invité dîner. Bi ñu dîner ba noppi aussi, wax nañ ne mu invité ko ci néegam. Mais nag nekkul ndaw soosu kese, am na ci keneen koo xamante ne aussi génnaat na di accuser ancien président bu Amérique bi nga xamante ne moo di Donald Trump. Wax na ne bi nga xamante ne seq nañ la ñu seq ba noppi, daf ko jox ci lu toll ci 150 000 $ ngir moom aussi mu garder silence. Mais nag nekkul ñaari tuuma yi kese la ñu teg ci kawam. Wax naa leen ko sànq, toll na ci 34 accusations yoo xamante ne teg nañ ko ci kawam. Daanaka ñaari yi kese mooy yi nga xamante ne cité naa leen ko. Mais nag bu ñu jëlee ci journal bi nga xamante ne moo di New York Times, wax na ne accusation yi nga xamante ne moom lañ teg ci kaw Donald Trump nekkul ay accusation yoo xamante ne yu garaaw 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 la. Ñi ngi ko classé ci crime yi nga xamante ne de classe E lañ leen tuddee. Mu bokk ci crime yi nga xamante ne dayo yi ñu am moo gën a ndaw bu ñu demee ci état bi nga xamante ne moo di New York. Bien sûr, bu fekkee aussi li ñuy wax dëgg la ci moom, wax nañ ne mi ngi xaar ci lu toll ci maximum 4 atu kaso. Mais nag incha Allahu taala, bu fekkee ne am na ci leneen loo xamante ne ruusewaat na ci, dinaa leen ko yëggee ci actualité du jour. Beneen point bi ci topp nag, dañuy dellu si ci réew mi nga xamante ne moo di Sénégal. Ki nga xamante ne moo di Idrissa Seck, tey ci suba le 4 avril atum 2023 dafa dugaloon benn post ci compte Facebook am. Mais nag li ci gën a yéeme mooy post bi 20 minutes kese la am mu supprimer ko. Jur na polémique nag, mais nag journalistes yi dañoo gaaw laataa ma koy supprimer, capturer nañu écran bu baax a baax ngir xam lan la Idrissa Seck bind ci post boobu noonu. Li mu fa bind nag lu leer la, dafa wax ne ki nga xamante ne moo di Macky Sall moo ñu andil li nga xamante ne moo di Coupe d'Afrique des Nations. Muy laajte ba xam Sénégalais yi dinañ ko may possibilité fii ak 4 at ci kanam mu andil ñu li nga xamante ne moo di Coupe du monde. Mais nag bi mu dugalee loolu, wax nañ ne 20 minutes kese la am mu supprimer ko. Lan moo waral mu supprimer ko nag? Question yi bi ñu posé wu ñu ci bëree bëri dañuy wax ne dafa bëgg a posé li nga xamante ne moo di candidat ci jongante yi nga xamante ne moo war a am ci weeru février atum 2024 incha Allahu taala, mu nekk élection présidentielle. Ñu bari aussi wax nañ ne dafa bëgg a nekk candidat te ñemeegul njiitu réew bi nga xamante ne moo di Macky Sall. Am na ñeneen ñoo xamante ne aussi andi na yeneen thèse ne loolu moo waral Idrissa Seck supprimer ko. Mais nag peut-être yéen di ngeen ma ko wax bien sûr dans les commentaires. Lii moo nekkoon pour tey actualité du jour yi nga xamante ne moom laa leen andil. Di leen ñaanal aussi kooru jàmm.
Ñëw leen, ñëw leen bindu, kër yi pare na.
Agence.
Immobilière Diaspora Sopp Nabi di expert en transaction immobilière, leader dans le secteur de l'immobilier fii ci Thiès, moo leen di proposer cinq volets de services: la vente et l'achat de terrain, la construction et la vente de villas type F2, F3, la gestion de biens immobiliers, la promotion immobilière et la consultance. Qu'il s'agisse d'achat ou de vente de terrain, yaa xam da ngay jënd terrain wala da ngay jaay terrain, yaa xam da nga am ay terrain yu bëri bëgg ñu liggéeyal la ko, da nga bëgg kër F2 wala F3, xoolal agence Diaspora Sopp Nabi. Ñoom kat dañoo am une maîtrise du marché, am connaissance du marché local, war la mën a guider, taxawu la, jàppale la ci say projet. À l'agence immobilière Sopp Nabi, nous nous engageons à vous apporter un suivi de qualité, de la réactivité et de l'honnêteté pour que votre projet devienne une réalité. Afin de vous proposer la solution immobilière répondant au mieux à vos besoins et aspirations, l'agence immobilière Diaspora Sopp Nabi prend le temps de bien vous connaître afin de vous permettre de faire le meilleur choix adapté à votre situation. Képp koo doon bëgg terrain, bëgg suuf, bëgg kër, wala nga am ay terrain bëgg ñu jaayal la ko, loolu suñu liggéey la te dañ ci honnête lool, mën ko lool, ñëpp ràññee ñu. Nous sommes sur les deux voies de Nguent, à l'immeuble Sopp Nabi, villa numéro 107, à quelques mètres du rond-point de la ZAC de Nguent. Mën nga ñu woo ci 77 094 83 30, 77 094 83 30 ou le 77 244 15 45, 77 244 15 45. Agence immobilière Diaspora Sopp Nabi, dama leen a naw, jox leen seen cër, respecté leen ndax seen liggéey bu set te sell.
Kër gi pare na, ñëw leen, ñëw leen bindu.
Yéen ñi doon laajte gamme de haute qualité, ay produits de classe, ay produits de marque, ay produits de dernière génération, yéen ñi doon wër produit aloe vera yu baax yi, disponible na si Nabi Boutique. Bépp façon crème de aloe vera, moo xam Mind Master liquide extrême wala sax Vita Active, bàyyiwul dara. Yéen ñiy jàmbat problème mu ndigg wala yax yuy ruux wala sax léeg-léeg sa wee di teggeeku, contactel Nabi Boutique. Même su fekkee da nga bëgg a perte poids, jarul ngay régime, contactel Nabi Boutique mu jox la ci aloe vera yu baax yi. Da nga bëgg a am teint bu rafet ba ku la gis sopp la, contactel Nabi Boutique. Numéro de téléphone 00 39 375 735 34 51. Ma baamtu ko: 00 39 375 735 34 51. Moo xam yaa ngi Europe wala yaa ngi Sénégal, bul hésiter, contactel Nabi Boutique. Avec Nabi Boutique, aajo yëpp ay faju ak gamme produit yu baax yii.